Qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas, min sori waswaas xannaas, allazi
Waaw waaw. Yu
allazi.
Salaatul fatiha.
Salaatu faatiha mooy lan?
Mu ne ko. Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na leen Yàlla génne. Dañuy am mbégte ak contentement tey dalal ki nga xamante ne moom mooy Ama Dia. Ñu fekk ko nag fi nga xamante ni moom mooy bërëbu liggéeykaayam, di ko nuyuwaat nag bu baax a baax, ñu fas yéene waxtaan ak moom mbër ak koor gi. Ama Dia ba mu amee ñaata at la commencé woor? Est-ce que Ama Dia mii ma gis woor na? En tout cas ak lu mënta xew, dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet di koy suivre à travers Kewel Info. Gis nañ combat am ak Malick Ndiaye 37 fou, maa ngi dégg ñu naan combat bi taxawatul, combat am ak Bou Siteu, mbër yaa gaa yaa ngi ci, promoteur yaa ngi ci, ak lu mënta xew daal dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi. Ñu ngi lay ziar am.
Waaw, maa lay fay Fatma. Ginnaaw bañ sant Yàlla di seen sant suñu ñaari waajur, di sant ñëpp, sant waa Yëmbal, di sant suñu waa garage yëpp fii ma ne nii. Waaw, maa leen di ñaanal jàmm, di gërëm ñëpp. Waaw, képp ku dëkk Yëmbal ba benn baraak Malika Comico fii ñu nekk, waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, quartier Basse Free Life, waaw, ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Nuyu bi am na solo, mais yow look bi nga def lan la? Vert bi ana beneen bëtam?
Bi daa wadd, daa wadd yàgg.
Daa wadd.
Fatma Dia, nit du lum gis rek wax ko.
Ah, wala feeling la wala lan la?
Waaw, nii la mel daal, noonu laa siy liggéeyee.
Mais yaa ngi gis?
Maa ngi gis bu baax.
Ñaata baaraam laa la tàllal?
Lii 10 la, 10 baaraam la.
Ah, 10 baaraam.
Waaw.
D'accord. Ñu fekk la sa bërëbu liggéeykaay. Ama Dia kon nekk te doful. Ama Dia kon yaakaarul làmb rek.
Non, man damay xëy, damay liggéey. Waaw, xanaa ma am fu ma dem ak yooyu mooy may teree liggéey. Xam nga da ngay bëri ay soxla, moo tax li ngay xëy sax du bëri, mais saa ma libre damay dem liggéey.
D'accord.
Waaw.
Ama Dia ba tey xewee goo ba tey ñaata at xewee goo?
Lu ma sa xam, bu xeewi kenn du la ko yëgal, da ngay romb rek ñun la xew nga doo sa xam dara.
Kon booy xewi kenn du ko yëg?
Foo ku la ko yëgal?
Da ngay jékki-jékki rek kenn.
Waaye da ngay jékki-jékki kenn du tudd sa tur. Maa ngi koy sóoraale de.
Yaa ngi koy sóoraale. Kon bis dina ñëw nga xewe.
Yàgg na. Lool kay ñëpp la. Fii ku fi xew di nga xeewi.
Ah ah, mais bis boo xewee nag?
Maa ngi koy gis nii. Waaw. Bu ma xewee lan la, ba ma xewul goon lan laa doon def? Man naay lekk di naan rek.
Ah, d'accord.
Ay xew yi yëpp amu sens. Waaw.
Ñu dugg ci li nga xam te ne moom mooy ci koor. Ama Dia ak koor, lan nga ma ci mën a expliquer?
Si lan?
Ba nga amee ñaata at nga commencé woor?
Non, man bi may nekk xale ba nii maay woor, bi may toll ni ko booy yi ba nii maay woor.
D'accord.
Waaw.
Mos ngaa woor wooru gaale?
Bëri na lool, ñëpp a koy def. Waaw.
Mais sa wooru gaale nan la nekkee woon? Nan nga daan woor gaale ak ban heure nga daan dog?
Non, mën naa woor ba 2 heures, jël setala bi dugg si douche bi naan ba doyal génnaat.
Ah, naan ba doy àggali sa koor.
Waaw. Nit ñi moom xiif garaawul, mar kay mooy coow bi.
Ah
Koor moom mar moo lay sonal, mais du xiif.
ah, d'accord.
Waaw.
Ah,
Dañuy xëy suba ba ngoon duñ lekk, dañuy nekk fii yenn fi duñ lekk, problème mu naan la ñam.
problème mu naan ngeen.
Waaw, koor moom problème boobu ngay am.
D'accord. Kon instant bi moom wax dëgg Yàlla koor gi neex na.
Non, nii moom Yàlla fi mu ko téye nii baax na kay, naka téye fii rek ba si kanam.
Ah,
Ah, ay metuwul di daa sedd, boo xëyee da ngay liw sax.
dafa seet. Ah,
Koor kay bu tàngee lay met saa moom taw fiix gaal.
d'accord d'accord.
Waaw.
Ah, beneen bi mooy am ku ne koor na julli. Ama Dia mi ngi matal waxtu juróomi.
Maa ngi koy matal kay, maa ngi julli. Ku woor kay da ngay julli, boo julliwul kay sa koor baaxul.
D'accord.
Waaw.
Ban saar nga gën a bëgg ci saar yi booy tari booy julli, ban saar?
Man xul wallaahu ahad,
Ala ñëwal.
allahu samad, lam yalit walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Ah
Waaye sax na loolu yomb na nag.
ah, boobu rek ngay tari?
Waaw.
Mën nga Yaasin?
Yaasin, non, yegguma foofu. Yaasin yegguma fa.
Ya fan nga yegg?
Man isa yow ma wala adiyaat.
Wala ariyaat xam mën nga ko ba ngay conférence ban saar nga tari woon?
Waaw. Loolu moom fàtte naa ko. Waaw,
Mais daal xul wala axat saar bu heure booy julli rek moom ngay tari.
non, am na yeneen. Xul a'uuzu bi rabbin naas tamit yooyu mën naa ko tari.
Waaw. Aca xul a'uuzu bi rabbin naas.
Xul a'uuzu bi rabbin naas, maliki naas, ilaahi naas, min sori waswaas xannaas, allazi
Ah ah, yu
allazi yu waswisu booy noppi fi si duuri naasi, Minal jinnati wan naas.
waaw waaw. La ilaha illallah.
Waaw.
Yow xam nga yow dafoo de.
Waaw, dañ koy tari yooyu, mën naa bu ma julli mën naa ko tari yooyu.
Macha Allah. Nga salaatul fatiha
Salaatu fatiha mooy lan?
mënoo ko.
Non.
Allahumma salli ala sayyidina.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Waaw.
Waaw Fatma de nag fa saar yi moom bokku si lii nag.
Ah,
Waaye yow li ngay wax nii moom bokku si.
bokk si.
Waxal leneen rek.
La ilaha illallah.
Yi ma mën tari daa wax naa la ko.
Lan mooy ngëneelu koor?
Si lan?
Koor dafa may ngëneel.
Waaw, bëri na ay ngëneel.
Waaw.
Li muy bañ sax daa bëri.
Tere.
Koor li muy bañ bëri na.
Lan la bañ?
Boo xëyee waroo lekk, waroo naan, da ngaa war a julli.
Waaw. Waaw.
Jigéen bu rombee sol lu bon waroo ko xool.
Boo ko xoolee.
Amoo xool. Waaw, lool kay bu maanaam dañ ne la boo xoolee tay ko amoo ko, mais boo ko tayul comme mu romb la vif rek lool garaawul.
Ah. Boo catalee.
Catal kay yaa ko tay, ndax loo gisul doo ko catal.
Ah.
Waaw, dañoo waxante dëgg.
Mais Oustaz Modou Fall li mu wax ci kottante bi loo ci wax yow mi am soxna?
Moo tax kay démb buñ tëddee nii kottu naa sama jabar ne ma bul kott.
Ah.
Oustaz Modou Fall tooñ nañu de.
Kon kottoo sa jabar de.
Kottu kay moo ko si dugal nag, loolu moom bokku si. Sa jabar kay moom da ngaa war a koot sa kottu moom jara ne.
Ah, kon Oustaz Modou nee na bu ñu nee asalaatu xayrun mina nawm nee na nga dindi ko.
Waaw déet, man moom du ma kottante sax. Démb daal laa koot mu ni ma dindil. Waaw, yàqal nañu de.
Kon Oustaz Modou Fall yàqal na la. D'accord. Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci làmb ji. Ama Dia instant bi sa combat ak Malick Ndiaye 37 fu taxawoon na. Combat bi lu ko yàq?
Waaw, taxaw na ba léegi, mais gars yi ñooy wax si suuf rek, ñoom ñoo am seen problème bopp rek.
Kon gars yi
Ñoom ñoo am seen problème bopp ak ñoom ak ñoom Malick Ndiaye, mais man jotewu ma ak kenn dara.
ñoom ñan? Ah, promoteur.
Waaw, promoteur, mais man lekk naa seen avance bi yàgg.
Léegi nga seen avance.
Waaw.
Mais yow xam lu ma jaaxal.
Waaw.
Yow Ama Dia Bou Siteu sa combat àdduna dañ ko doon xaar. Mais nee na yow yaay wiiri wiiri.
Musuma wiiri wiiri. Gars yi bu ñu waxee ak ñun, wax ak ñun ba pare, waxaale suñuy ménageur jox ñu ñu avance, nan la ñuy bëree? Nan la ñuy bëree? Waxaale nañ ba mu dee. Matar Ndiaye xam na lu may wax. Waxaale nañ ba pare ba mu voxaame ne ma waa baax na. Ma ne ko waa aw ma si problème. Buñ ma joxe avance ma bëre, mais joxuñu ñu avance nag.
D'accord.
Waaw, kuñ joxul avance nag doo mën a bëre. Waaw, loolu mooy suñ problème, mais nekkul kes bu Siteu dawul dawuma. Waaw, ñun buñ sañoon dañuy bëre ku ne dem.
D'accord. Léegi kon Malick Ndiaye 37 fu promoteur bi lay waxal.
Kala waa ñoom ñoo waxoon ba tënk bañ ne ma taxaw na ba ma gis affiche bi yooyu, kon man loolu sama yoon nekku si.
Malick Ndiaye 37 fu moom ak
Bu ñëwee daa man lekk naa seen avance, bu combat bu ñëwee damay bëre.
léegi combat bu ñëwee da ngay bëri, est-ce que duñ la remplacer ak Zambala?
Waaw.
D'accord nga?
Kuy Zambala?
Mais non.
Koo xuuma ko.
Xam nga Zambala?
Billaa xuuma ko.
Zambala men bu mbaaw.
Maa ngi dégg turam, turam laay dégg mais xuuma ko wax dëgg Yàlla.
Léegi kon buñ la remplacer sa combat Gris 2.
Yow mënoo bàyyi Gris 2 ngir Yàlla mu dund. Man du ma bëree kuy ngemboo dara wala yow doo dégg. Kooku darab lay ngemboo te man rido sax matuma ngemb. Waaw.
Mais kon seen lamb da nga koy tànn.
Non, man daa am ñu ma war a bëreel. Waaw, man ku ma munul daan sax du ma bëreeg yow.
Mais sa combat ak Pathé Baldé dina neex de.
Waa Paate Balde moom benn waaya sax.
Nga ne
Ko ma ne benn waaya sax.
Pathé Baldé benn fay
Benn waaya la Paate maa ko mun. Ñooñ man ak ñoom sax du làmb.
du lamb
Non, non. Làmb yoon la rek, yokk sa victoire.
nga yokk sa fit.
Waaw.
Sa combat ak Bou Siteu.
Yokk sa victoire la ba tey.
Yow Bou Siteu jàpp nga ne yaa ko man.
Fuuf maa ko mun fuuf. Nit ñi sax xam nañ ko, waa làmb sax xam nañ ni làmb coow la rek.
D'accord.
Waaye ñëpp xam nañ ni maay daan.
D'accord.
Waaw.
Bébé Elton dégg nañ ko moom mu ne li ngay def nii moom moo la ko def.
Waaw yow Bébé Elton man lu ma def nii man fajuwu ma di. Moom bu ma bëggee faj day sonal boppam rek. Man bëgguma wér. Na ma bàyyi nii ma Yàlla bindee. Bu ko Yàlla dindee rek dina deñ. Waaw, defuma dara, kenn defuma ko.
Kenn deful.
Waaw.
Ah, te yaa ngi baax daal.
Maa ngi baax, maa ngi si jàmm, maa ngi lekk, maa ngi naan. Nii rek a ma sonal, mais loolu garaawul, dérangé wu ma nii.
Lan moo la sonal?
Loolu dérangé wu ma sax. Maa ngi koy def mais maa ngi si jàmm ak salaam.
Ah, d'accord.
Waaw.
Instant bi saison bi moom mën nañoo wax ni fi mu tëjee Ama Dia instant bi lamb moom doxatul.
Waaw, doxatul pour lan?
Ah, ministre tëj nañ ni ñu tëjee lamb.
Waaw, tëj na ko mais ministre dina ko bàyyi.
Ah.
Waaw, làmb moom munul tëj moom. Waaw.
Bañ ko tëjee loo wax?
Booy baal ngay def ah.
Bañ ko tëjee loo wax?
Buñ ko tëjee lu ma si wax, man damaa yëg rek tëj nañ ko, lool munu ma si dara de. Waaw, bu ma si waxee tamit kenn du ma déglu.
Non, pourtant boo waxoon dinañ la déglu de.
Kenn du ma si déglu parce que damaa am ay kilifa yoo xam ñu ngi si làmb. Waaw, ñu ngi si làmb. Kilifa yooyu buñ nekkee si làmb, booy déglul boog. Ay kilifa buñ nekkee si làmb ñoom ñoo si war a wax mais du ñun.
Ñun ñoo gën a tuuti si làmb. Dañuy ñaan rek ñu bàyyi. Suñuy kilifa ñu fa war a dem ñu ngi siy dem, ñu ngi siy waxtaan. Man aw ma si sax parole.
D'accord. Beneen bi mooy barki démb seetaan nga live Siteu ak Balla Gaye. Live boobu nan nga ko gisee?
Nu ma koy gisee? Nu ma koy gisee?
Seen coow ñoom ñaar.
Waaw, bu ñuy cookay ñoom ñaar ñooy bëre, man cooloo la laa ci mën. Waaw.
Seen waxante bi.
Waaw, déet, ñoom ñaar ñoo ko si xëy na ñoom ñoo mer ba waxante loo, xëy na dañoo mer rek si lu ma jàpp daal. Mais loolu du seen jikko. Balla Gaye loolu du jikkoom sax. Siteu tamit loolu du jikkoom. Xëy na bu ñuy wax ku ne wax kii day mer kii mer, loolu rek la. Mais ñu ngi leen di ñaan rek ñu bàyyi si xel quoi, parce que am na ñoo am ñu ngi si suuf. Waaw, ñoom bu ñuy def loolu la ñun dañ leen di topp. Ñoom nañ sóoraale bu baax parce que ñoom dañoo am ay booy yoo xam ñu ngi topp seen ginnaaw.
Dëgg la, macha
Waaw, nañ si baax, xëy na juumte la rek dootoo amati.
Allah.
Ku si wax tamit na nga si wax loo xam parce que làmb la.
Dëgg la.
Waaw, ñoom ñaar war nañ waxante lu ne, mais loolu dafa ëpp quoi. Même buñ koy waxante nañ bàyyi ba signature sax ñu jàkkaarloo, mais ay live yi mooy loolu quoi.
Ah, dëgg la. Kon rafetlu woo ko daal.
Ñëpp a koy seetaan. Non, mënuñu koo rafetlu parce que ñun ay ndaw lañ nekk si làmb. Waaw, dañoo war a xool si ñoom quoi ñuy def le, mais ñoom li ñuy def ni suñ ko defee rek ñun mën nañ si jaare di continuer lool te baaxul.
Da nga dem ci appartement yu sedd yi yow.
Yo appartement man maa am jabar am kër, man dew ma si yooyu.
Yu sedd yi. Waaw, yu sedd yi. Suusoo.
Suus lan sa waay Fatma Dia bul ma suus rëccile loolu moom musuma man suus sax musuma, dama koy dégg rek.
Mosoo rëccale sax suus. Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom dama koy dégg, du ma ànda sax ku koy def.
Da nga koy dégg rek.
Dama koy Yàlla xam ne xaw ma nu ñuy suusee.
Ay suus boo suusoo.
Waaw, déet, bu ma suusoo nga gis lu garaaw.
Looy wax ni
Waaw waaw.
nga gis ku réew.
Sa waay man sama bopp bi daa ndaw attanu loolu.
Ah,
Bàyyi ma gérer nii rek. Maa ngi dal jaamu kay. Ay suus yi amul ma benn njëriñ.
yaa ngi baax daal. D'accord.
Waaw.
Nan lañ lay taajalee ndogu?
Si lan?
Taaj ndogu.
Waaw, ndogu nuñ koy taajalee nit ñi.
Ah.
Xanaa man kese maa fi am jabar.
Mais yow nan lañ lay taajalee ndogu? Yow sama spécial la.
Sa waay comme ni ñuy lalal nit ñi lañ may lalal, defal ma liñ leen di defal.
Luñ lay lalal? Luñ lay lalal?
Waaw, lu weex li.
Torso.
Waaw, moom lañ may lalal, defal ma lépp.
Ah, tegalal la.
Liñ may tegal daal ñëpp ak ma koy tegal.
Muy lan?
Fatma Dia lii xuloo woon nañ ci de, mën naa wuyu.
Ah ah. Waaw, bàyyi non ne ko bàyyi ba si kanam.
Waaw ja.
Ah, pourtant yow nag dégg nga digal na.
Waaw, mais ñun dañuy dégg ay ndaw lañ quoi, mais dañuy déglu wax quoi.
D'accord.
Waaw.
Léegi doo wax ak internet yi lay seetaan nan ngay taajale, nan lañ lay taajale ndogu?
Non, man liñ may taajalee ndox mooy comme ni ñuy taajalee nit ñi.
Comme lan torso lañ lay tegal?
Torso bu weex.
Waaw.
Waaw, meew mi tegu nee.
Ah.
Waaw, omelette yi tegu nee, yàpp yeeg yëpp. Waaw, sama jabar daa jóge de.
Ah.
Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax, nit ku baax la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Koor gi moom mooy loolu. Ñun dañuy jéem rek, mënuñu dara. Instant yi jigéen ñi ñooy jàppale.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Ba pare ñu dugg ci mois de mars.
Mars lan?
Mois de jigéen ñi lañ dëkk lañ nekk.
Waaw, léegi nag.
Waaw. Sa jabar nga woon sant moo tax ma la mois de mars lañ nekk.
Waaw, sama jabar kay sant naa ko ba pare. Waaw, sant.
Amoo leen loo koy waxaat.
Lu ma koy wax lu dul di ko ñaanal jàmm rek. Ñaa ngi koy ñaanal jàmm, lu ma bëgg mu ngi koy def. Waaw, mu bëgg yëpp mu ngi koy def, wax dëgg Yàlla sama lépp la. Waaw, dafa naa féetee tuñ sax ay jabar yooyu quoi, ay maga rakk lañ.
D'accord. Mais ba tey xale jigéen ñi ñu ngi lay sonal.
Non, instant yi comme sonal ma comme nan.
Ah, dal la woo téléphone ak yooyu.
Waaw, déet, ñu man ay supporter jigéen laa ëppale ba léegi maa ngi déggante ñoom, mais comme nu ma daan def moom defatuñ ma ko.
Waaw. Ndax la ah
Ndax nitu nit ñi laa nag léegi. Waaw, boobu xëy na commencement bi la woon rek gars yi.
da ngaa jël say garde ko.
Waaw, damaa jël sama xam nu may doxalee rek. Waaw, àdduna moom man su ma xamul woon nu may def ba léegi saam nañ ma si àll bi. Waaye nag ba léegi saam nañ ma.
Mais boo xamuloon ni ngay def ba tey looy wax ni
Waaw, génnee nañ sama yëf bu yàgg.
génne nañ.
Sama yëf du génn ci àll.
Ah,
Yàlla tere. Xanaa ñun waaw, déggoo ma la sama yëf laa bu doon génn si àll génn na bu yàgg.
kon piégé nañ la ba sonn. Ah ah d'accord.
Waaye man dama xam sama bopp. Samay awra du génn si àll.
Ah d'accord.
Yàlla nañu si Yàlla musal. Bu boobaa day fekk ñu nelaw.
Instant bi yaa ngi ñaanlu
Ñaan lu lan?
affaire ñaan mara yeeg yooyu.
Waaw, ñaan lu ñëpp a koy def, ñu bëriwul sax dañuy ñaan lu.
Ani naanaa yi nga dencoon?
Naanaa yen fan laa ko denc?
Naanaa mant yeeg naanaa kii. Ah, mooy yi nga dencoon si ngemb bi dañ na.
Man du ma denc naa loolu dañ ne loolu làmb ba làmb lay génn.
Ah, lamba lamb lay génn ak pasi yeeg yooyu.
Waaw, yëpp waaw, làmb ba làmb rek.
Ah, mais bu dul lamb du génn. Mais changement am na.
Si lan?
Léegi comme que am nga maturité, gars yi ñu ngi lay jàppale, macha Allah, ñi lay jàppale bari na. Léegi xanaa léegi comme ci wàllum togg meeg yooyu yëpp yaa ngi ciy bàyyi xel.
Toogu moom bàyyi ma si xel. Gaa yi daal ñu ngi may jàppale, mais ku may jàppale du dong ma naan toggal añ rek.
D'accord.
Waaw, man ñu may jàppale daal ñu ngi may jàppale. Waaw, loolu mun ma ko bañ.
Sa digganteeg togg lan la?
Te ku togg jox la nga lekk.
Waaw, mais boo toggee xëy nit ñi nga toggal, mbër du toggal boppam. Loolu amul fenn, mais boo munul tamit doo def quoi. Waaw.
Fi may jeexale ak yow, Sa Thiès Zarko, combat bi taxaw na, nan nga ko gisee?
Waaw, làmb la, làmb la rek, ñoom ñaar bëre woon nañ, Sa Thiès daan. Waaw, dañ leen di ñaanalaat Yàlla yeggale ko si jàmm rek. Waaw.
Sa xarit bi feeñ na de.
Kala?
Ama daa réer, yaa ko nëbboon.
Ama, ah man Ama da loolu barki démb laa ko yëg sax.
Ah,
Ama lu muy réer, Ama magum jëmm la.
Da ngeen a gëj a déggante xanaa?
Gëj nañoo déggante na depuis làmb ja.
Ndeysaan.
Waaw, xëy na daa nekk si ay affaire am ak yooyu rek. Ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Mën nañ laa gis nga def social ci koor gi incha allah.
Social lan?
Ah, dem may ay ceeb, ay diwlin, joxe ay sukkaru koor.
Social mooy la. Ana xaalis bi?
Ah, xanaa yow booy lii booy encaissé ba koor jot nga war a mën a def social.
Ana xaalis bi?
Man dégg naa ñu ne yaa ngi préparé.
Ñun daal fii la ñuy defee ndogu.
Waxuma café gi ba xam yow doo joxe ji sukkaru koor.
Suukar ko man dinaa jox samay goro ak ñi ma war a jox, mais nekkul man àdduna man damay millionnaire.
Ah,
Man su ma millionnaire yoruma xaalis boobu.
di joxe ay ceeb ak yooyu
Non, xaalis boobu moom nit booy def da ngay def loo mën. Man li ma am naa si joxe, mais lu ma amul du ma ko joxe.
social oo kon.
Ku am mooy social day fekk nga am ko, mais man kenn du ma def loolu ma amul. Aw ma social boobu. Waaw.
Ak koor gi ni mu mel nii nga war a wàcce say ceeb ak diwlin.
Koor gi nu mu mel dama ne la fii daal dinañ defar café garage, defar ay ndogu joxe. Waaw, tudd man sax maa koy def, garage ñoo koy def, patron bi. Waaw.
Maa ngi lay kontaanee sama xarit bi.
Waaw, maa lay bége caat fay ma sama xaar caat ñaambur. Bëre naa, daan naa. Dama daan mu ni moom daf maa yoreel 20 000 la ma waroon jox, jox nga ma 15 000, yaa ma dese 5 000, yaa ko fa am. Waaw, maa ñaan.
Xanaa chaque jour gars yi di seet la.
Waaw, parce que man suñ ma diggee bor dañ ma ko war a jox. Maa ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal waa Yëmbal. Bakar Karinton aw ma fayam, maa ngi koy ñaanal jàmm. Kéwé maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax. Awa borom Kolobaan, borom Faas, maa ngi koy bége bu wér. Waaw, maa leen bége di bége waa Yëmbal, waa Kaaja Baas firi live bu ma dëkk, suñu waa dëkk Morala. Waaw, maa leen di ñaanal jàmm bu baax. Kër Mbir Daaru Alfa, Kër Mbir sax sa dëkk la yow.
Waa Kër Mbir Ndaw sama mag moom
Waa Kër Mbir laa la wax, ñoom nañ génn jàppale ma chaque jour dama leen tudd.
mooy yoon.
Waa Kër Mbir maa leen ñaanal bu baax, di leen wax samay lam ngañ si sama xarit sama lépp.
Teg ko ci loxo ngañ siis rek.
Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko wax ñu jàpp si. Ama Dia sama turandoo maa ngi koy bége.
Da ngeen a xew nag fan
Ama Dia xeewuñ de, moom maanaam moom sax dañoo am problème.
yaa nga xamante ngeen a xuloo.
Maanaam moom dañoo am problème.
Ban problème ngeen am?
Non, moom xam na moom mu ngi may dégg.
Ah, te nga tuddee ko sa bopp sa
Waaw. Waaw, mais loolu jotewul ak problème dara, moom nit jikkoom su ma neexul nag.
am nga si droit.
Jikko waaw, am naa droit bu ma jikkoom neexuma.
Jikkoom moo la neexul.
Waaw, am naa droit moom.
Mais dafa am koo xamante ni sa fans la, nee na boo amatee combat nee na moo lay ngemb, moo lay jox xaalis indi la nga daan incha allah. Mi ngi tudd Serigne Ndiaye le grand marabout, mi ngi dëkk Saloum, xalimaam du laal suuf, nekk nit ku sell, nit koo xamante ni taalibe Cheikh la, nit ku baax koo xamante ni nee na daal incha allah boo amee combat di nga xam ne carrément te moo lay ngemb nga nekk roi des arènes.
Kan moo wax lool?
Serigne Ndiaye
Serigne Ndiaye. Waaw, mais na ñëw rek, ñun soxla nañ ko de, buñ jàppalee rek ñu jël. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm ba di ko bége.
xalimaam du laal suuf de,
Waaw, du laal suuf luy loolu.
def gis lu mu la wax da koy def.
Def.
Waaw,
Waaw, mais defalaguma na xaar ba defal ma.
mais dalaa bëgg a defal, nee na yow yaay mbërëm.
Waaw, maay mbërëm, na ma defal rek, su ko man moom su ma gisee damay wax, bu ma gisul tamit dama ko koy wax.
Léegi yow looy kii, yow loo bëgg mu defal la?
Daal na ma defal may daan rek, fii moom daan rek, boo daanoo ñu bala.
Mais ba tey roi des arènes bi mi ngi sa xel,
Non, yeggaguma foofu.
eggagoo foofu ba tey, bëggoo nekk empereur,
Non. Non.
loo bëgg a nekk?
Man damay bëre rek, naay bëre rek.
Ok, d'accord.
Yal na leen Yàlla defal jàmm.
D'accord, di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom koo xamante ni xale suñu frère la, nekk koo xamante ni xale la, macha allah, xale boo xamante ne ko li ma wax rek Yàlla suñu borom dafa am loo xamante ni lu mu ko may, muy Serigne Ndiaye le grand marabout, mais dëkk Saloum, mu nekk nit ku baax, nit ku teey, nit koo xamante ni ci lépp lay faj, lépp loo xamante ni rek ci lépp lay faj, day ñaanalaate ci këyit ñu bëgg a dem voyager ak ci ñi nga xamante ni macha allah dañoo am da lépp daal, lépp loo xamante ni rek ci àdduna moom day faj lépp ba mu des lan.
Yaa gën a yow fii doo gën a tay
Ah yow nit ñëpp la ñuy faj ba mu des lan, lan lépp la ñuy faj ba mu des lan, lépp la ñuy faj ba mu des lan laa.
ba mu des si lan luy ba mu des lan lépp la ñuy faj kay.
Ah lan lañ dul faj?
Waaw, xawma ko de, waaye lépp dañ koy faj moom.
D'accord, ci këyit daal en tout cas xam naa ne da siy ñaan, day ñaan ci rab, xam nga, ak ñi nga xam te ni nu mu tudd dañoo am problème mu xel, loolu tamit Da koy faj moom daal, li muy faj bari na. En tout cas nekk na xale boo xamante ni macha Allah, Saloum la dëkk. Mu nekk nit ku baax, di ko nuyu bu baax a baax, di ko du nuyu fameem Saloum ak képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre à travers Kewel Info. Ñu daaloon ki nga xamante ne moom mooy Ama Dia nga la.
Nag Fallou Ndiaye.
Waaw.
Da wax maa ak Bou Siteu na ko tëgg.
Ci ban combat nga bëgg?
Na ñu dugal si combat Diop 2 bi. Ñu bëre. Maa Bou Siteu nañ si dugal. Waaw, Fallou Ndiaye. Waaw, wala beneen sax baax na.
Yow Tapha Mbeur sa xarit la.
Waaw, sama xarit la ba ci lan. Luy sama xarit.
Tapha Mbeur nga faral laay la.
Yàlla tere, man Diop 2 laay toog nga naan Tapha Mbeur. Diop 2 dëkk yëmbal, may faral Tapha Mbeur. Waaw yow, yàlla tere, Tapha Mbeur passé la dëkk. Waaw, ñun yëmbal lañ dëkk.
Modou Lo sa xarit la.
Waaw, mën na nekk, mais bu ñuy bëreeg ñeneen. Waaw, mais muy bëreeg Diop 2 sa waay bu ma dugal si yooyu nag. Waaw yow, Diop 2 sama waay. Diop 2.
Nuyul Xalil, koo xam te ne sa fan la, Xalil.
Xalil maa ngi koy bégg bu wér, di ko ñaanal jàmm bu baax. Yëmbal la dëkk Xalil. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Waaw, di la béggee, di la sant. Diop 2 na bàyyi doxaan nga ko war a mu baax.
Diop 2 Daa bon doxaan.
Doxaan kat la. Billaahi lay doxaan. Say supporter mere nañ la torop. Waaw.